Yaa ayuha sibyaan, laa tastaxilu an il huda wa bil ulumi staxilu, fastaxilu bil xifdi wa tilaawa, wajtanibu majalis alshaqaawa, wa laazimu man laa yazaalu aabida li rabbihi ila hudaahu qaida. Yéen ndaw ñi, jeunesse bi, bu leen soxlawoo lenn lu dul ak njub, walis ak njub ak xam-xam. Na ngeen di soxlawoo mokkal ak jàng, te ngeen wattandiku jotaay yi nga xam ne jotaay yi way texee di la. Te bu ngeen dee taqoo, na ngeen taqoo koo xam ne du deñ mukk ci di jaamu Yàlla ak di leen wommet jëme leen ci Borom bi subhanahu wa taala. Te bu leen sàggan ci seenu ndaw, bu ngeen ci tollee na ngeen góorgóorlu. Bu leen Yàlla natoo ba mu rëccu leen, na ngeen tuub tuub bu sellu, dellu ci seen Borom te réccu mboolem lu ngeen doon jëf. Lii de ak laaya biir la goo xam ne ku ko ci jàpp da nga texe adduna ak alaxira. Ku iñaan ki, boroom xol bu tàng bi, boroom kanam gu ñaaw gi, ku torox ki laa dégg muy wax naan li ngeen nekk bu dee dëgg la, seen téere sëriñ si jàngale leen ko ci jumaa yi. Soo ko déggee day ngay yaakaar ne nit ñi dañuy nëbbu seen téere sëriñ si. Yaa torox. Ñun de buñ jàngee Alquran ba pare, liñ bokk na ci li ñuy njëkk a jàngal muy li ma doon jàng, muy tazawudu sixaar, muy xaaju diine ji, muy iman, islam, ihsaan. Ci la ñuy soññee ci bunt bu njëkk bi, jàngal ñu islam nan lañ koy, mooy tawxid, jàngal ñu tawxid muy iman, nan lañ war a gëmee Yàlla, malaaka yi, Alquran ak téere yi ko jiitu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy tazawudu sixaar. Buñ paree jàng aljawharu nafis. Tazawudu sixaar moo lay jàngal iman comme ni ma ko waxee sànq. Boo paree mu jàngal la islam boo muy fiq. Boo paree mu jàngal la ihsaan te muy tasawuf. Boo paree ñu jàngal la al jawharu nafis. Boo paree ñu jàngal la nahju qadaa'il xaaj, zaada zawi taallum, munawiru sudur, mulayinu sudur, jàngal la masalikul jinaan, waaye jàngal la mawaahibul quddus, jàngal la, jàngal la, jàngal la. Yi ci des yépp nag nga xam ne ay salaatu la. Soo jógee ci yooyu, lu ca nekk da nga koy xam, ndax mooy yi muy jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yi nga xam ne da ci sant ci xéewal yi ko Borom bi subhanahu wa taala defal. Yenn yi mu ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yi ci des mu ci kañ Borom bi subhanahu wa taala di ko ci màggal, waaye yi ci des muy sant ci xéewal yi ko Yàlla defal. Omar, kon yow li ngay yàgg yàgg ci réew mi, sa xol bi muuroo na noonu. Waaye isil xasud laysa zuntifaa bi fadli man asara ittibaai, aadana allahu min alxasudi wa kullu mubghidin wa zil juhud. Sëñ Tuubaa waxoon na ko ca Masaalik. Loo baax baax ba adduna yëpp di ko coow, soo dëkkee ku iñaan, kiñaan gi day muur bët yi ba du ko gis. Mbaaw Sëñ Tuubaa gi fi mu ne nii, adduna bi yëpp, boroom xol yu leer yëpp yi ne ci adduna gis nañ ko. Waaye waa biir réew mi nga xam ne seen xol yi dañoo kiñaan, yàqu, ñooñu mënuñoo gis mbaaxu Sëñ Tuubaa gi. Li sëñ bi di baax baax gisuñu ko. Kon moo ne mboolem li ñuy xutba de, boo demoon ci xutbawukaay, la ca ëpp njàngaleem Sëriñ Tuubaa la. La ca ëpp nag laa la wax, njàngaleem Sëriñ Tuubaa la. La ñuy bayaan nag, rawatina la ñuy bayaan nit ñi ko di ko mën a firi, nit ñi di ko dégg, la ca ëpp laa la wax téere Sëriñ Tuubaa yi la. Comme yéen nag seeni xutba moom daanaka mooy propagande, gaaruwaale ak sos, wax lu du dëgg, victimisé wu ak xuloo. Moo tax du ngeen mën a xam dara. Te tere ngeen seen gone yi ñu déglu sofiyanke yi, tere ngeen leen ko, tere ngeen leen ñu jaxasoo ak sofiyanke yi, tere ngeen leen ñu jàng téere yi sofiyanke yi. Loolu nag aw fen wu nëbbu la. Te ngeen a def ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne lu baax ab jullite ko moom, fu mu ko fekk na ko jël. Boyal leen gone yi rek ñu dem jàngi, su dee li ngeen di woote dëgg la ci yéen. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.